Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Mbokk yi, dégg daaj bu Miftaahu Salaam di yëngu ci sikar ak bàkk xiin. Programme boo am mën nga leen di woo 77 338 69 69.
La ilaha illallah, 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 la ilaha, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Allahuma bi haqqi wajhillah taala al karim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen màggal bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bu tedd bu kawe gi nga xamante ne yëkkati ngeen ko. Di ko rafetlu tey ñaan Yàlla ko Yàlla téyel boppam, ndax Yàlla rek a tax ngeen di ko def. Su ko defee nag, mbokk mi di wax ak yéen mooy ndongo lu xeebu, waa ñu koy wax Cheikh Thiam, di taalibe ci Maulana Cheikh Idriss, di jàmbaaru fàq tëdd, nga xamante ne moo nu tarbiya, tasfiyanu ba jox nu ijaasa, samp nu ngir ñu yaatal liggéeyal Yàlla boobu. Kon nag mbokk mi di wax ak yéen ndongo la ci sang bu tedd boobu di Cheikh Idriss, dëkk fii jàmm gën jeg saaw. Su ko defee loolu mooy présenté ak sa muy laaj bu am solo itam: kan ma war a yare ak kin war a yar moom, yan melokaan moo war a nekk ci moom ba mu war a sàkku ku ko war a yar? Mu mel ni loolu mooy laaj bi. Ki war a yare nag njëkk dafa war a nekk yaru ba noppi, ndax li olof di wax rek, bala ngay jigle cangaay dafa war a fekk nga set. Su ko defee yow mi war a yare, da ngaa war a nekk nit koo xamante ne da laa defar ba nga mat, ba jébbal la nag jamono, ne la jamono ngi noonu, defaral jamono. Kooku moo war a yare. Su ko defee nag yow mi nu war a yar itam, da ngaa war a yëg ci sa bopp ab ndëng, yëg ci sa bopp njubadi, yëg ci sa bopp néew kàttan ci sa diggante ak sa borom. Nga war a jóg nag sàkku ji nag ki nga xamante ne mat na sëkk, nga jébbal ko sa bopp. Su ko defee yar gi nekk ci moom mu def ko ci yow. Moo tax baatu tërbiya dañ koo yaatal ba ne taa gi taxañ la, yaa gi yalwaan la, raa gi root la. Yooyu sikk nekk na ci yow, faaw ñu bale loola, faaw ñu yelwaan loola, faaw ñu root loola, ndax yooyu ay jikko la yoo xamante ne li fekk nit ki jaaroo ak moom ci wet googu rek du ko mën a bàyyi ci ndëngte. Ndax yalwaan ñu koy wax tey màjjal, ku rëy lool du ko mën a def. Root itam ñu di la toqi, di la liggéeyloo, ah loolu itam ku diis lool du ko mën. Su ko defee itam yooyu yëpp day ay mbir yoo xamante ne boo xasee ba ñëw sóobu ci ki nga xamante ne mooy aji yar gi, yooyu yëpp da koy def ci yow ngir dindi ci yow yu bare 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 bare, door mën a tàbbal ci yow nag ngëneel li nga xamante ne moom la Yàlla soxla ci jaam boo xamante ne yaa ngi ci kaw suufam si. Kon ki war a yare kenn rek la, mooy kin yaru defar ko ba mu defar ba mu defaru. Kooku lan war a samp wax dëgg Yàlla. Mu fekk nag jaam ñu tilim, mu woo leen nag dindi ci ñoom tilim yooyu noonu, tàbbal ci ñoom leeru dëgg. Kon nag seexul murabbi moom moo war a yaraatee, waaye kin war a yar nag moom mooy ndongo li nga xamante ne ah wax dëgg Yàlla àdduna dem na ba dominer ko ba nga xamante ne mboolem lu ñuy wax lu ñaaw ma nga ca, mboolem fu ñu jëfee lu ñaaw itam ma nga ca. Kon kooku moo soxla ku ko yar, incha allahu rabbi. Ak sa sëriñ si moom bu nëbbatoo itam, ku mel ni Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ku jàpp ci silsilaam da nga gis sëriñ gu mat sëriñ. Ndax li tax mooy moom si boppam daf wax ne laaj leen ma li ma leen yoreel, moo ma gën a ngeen bayal ma tool wala ngeen jox ma àddiya. Ñu ne ko Cheikh Moussa loonu yoreel? Mu ne jàpp nit ki, raxas xol ba mu set, jébbal ko boromam. Kon raxas boobu mooy tarbiya bi. Kon sëriñ yooyu noonu tey bu fekkee paan na jamono itam, Boo duggee ëtt bu mel ni ëttu Cheikh Moussa Borom Daaru moom paanut fa. Bu defee law ci yow loolu ba noppi nag, dalay yebal ci àdduna bi ne la fu la neex demal, te boo demee na nga wax li ma def ci yow. Su ko defee kon kooku nëbbatuwul. Mu mel ni kon sëriñ soosu moom, moom rek la jamono soxla, mooy ki nga xamante ne waxtu woo xamante ne daje naa koo xamante ne yëg na tilim ci boppam, buñ jonjontee rek mu raxasal ko ko ba mu set, jébbal ko boromam. Ndaw ñi nag, wax dëgg Yàlla, xëy na ñoom ñoo yëgatul ab tilim ci seen bopp, ndax jamono toll na foo xamante ne koo wax mu jàpp ne borom xam-xam la, wala ku wax tamit adressé boppam borom xam-xam, wala jàpp ne xam na lépp. Ndax li tax mooy léegi xam-xam dafa yomb, waaye fa mu nekkoon démb ba tey rek ma nga fa, ndax Yàlla moom amul lennam loo xamante ne oyofal na ko, rawatina yoon bi jëm ci Yàlla. Yoon la bu naqaree am, yoon la bu naqaree gis itam. Su ko defee nag, bépp ndaw boo xamante ne yëg nga ne yow maanaam munoo wax dëgg, na la wóor ne defaragoo. Yëg nga ne itam sa borom bi nga xamante ne moo la bind xamuloo ko, wala yaa ngi ko jàppee ci julli ak woor ak natt asaka, na la wóor ne tilim a ngi ci yow, war ngaa dem seetu ku la tërbiya. Ndax li feeg nit ki tilim mi ngi ci moom rek, du mën a am cofeelu suñu borom, te du mën a am tamit maanaam ràññat lay boromam. Ndax li tax mooy kiiraay dox digganteem ak boromam mooy bari ba léeg-léeg Yàlla suñu borom nëbb ko boppam. Su ko defee kon nag, képp koo xamante ne ndaw nga rek, wala ku mu mën a doon sax, boo déggee kuy woote ci yoonu Yàlla rek, njëkk li nga war a def mooy jéem a dem xool ci li mu nekk lan la. Boo demee fekk fa loo xamante ne nag luy yar nit la, luy xamal nit ki boromam la, na la wóor ne kon yow loolu boo ko amul rek war ngaa jonjonteeg jëmm jooju. Muy lu am solo sa laaj boobu, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon démb ak bërki démb la ko doon maye ba tey jii nii moo koy maye, mooy xaw a dee. Waaye léegi jamono toll na foo xamante ne bëgg lu yomb li dafa yaatu lool ba laal yoonu tërbiya, te Yàlla amul lennam loo xamante ne oyofal na ko. Bu njëkkaan li ñu xamoon mooy nit ki da ngay bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi alal, bàyyi jabar, bàyyi ay doom, dem wëri Yàlla. Yàlla jaral la nga gàddaay lin lim lépp dem di ko wëri. Sa dem nga xam, waaye xamuloo kañ ngay dëpp, ndax li ngay wër naqari naa gis, boo ko gisee itam la cay maye dara jafe naa am. Su ko defee loolu bakkan lay laaj ak bàyyi ak sa bopp ki nga xamante ne moom mooy cheikhu tërbiya bi nga xam ne moom nga jébbal sa bopp. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg xam-xam. Ku ko bëgg, yoon bi nga war a jaar, yoon woowu nag du mës a ràpp ba faw. Li ko def nag tey jamono bëgg-bëgg yomb yi ak teel a ceex ak teel a itam maanaam adressé sa bopp li nga xamante ne bii nii si Yàlla joxagula ko, moo waral tey nga gis yàqu-yàqu yu bëri am. Waaye nag Yàlla moom lam doon baaxal démb ba tey jii tey la gën a baax, lam bonoo leen itam tey la gën a bon. Kon yoon wi gën a gàtt sa gën a gaaw ci ut Yàlla mooy da ngay bàyyi àdduna, bàyyi gu biir, dem uti Yàlla. Loo tax Cheikh Ahmad Bamba wax ne fa man yurid kasfa lazi te dàmmana yu talixu dunya talaaxu bay nan. Maanaam kësfu mooy jonjoog Yàlla ba Yàlla di la yankeewal ay mbiram yoo xamante ne kenn du ko xam ku dul yow. Loolee noonu la koy maye mooy fase àdduna, fase gu biir. Kon fase àdduna googu noonu mooy tërbiyewu, dem laxasaayu ànd ak cheikhu bu mat cheikhu. Su ko defee sa dem nga xam, waaye xamuloo sa dëpp. Lii mooy li nga xamante ne démb ak bërki démb moo fi nekkoon. Kon tamit tey jii nii ba tey jii nii, képp ku bëgg xam-xam googu, yoon woowu daal nga xamante ne moo fi nekkoon, soufisme yi tëraloon ko, ba tey jii nii yoon woowu rek la, incha Allahu rabbi. Moo tax ku mel ni Cheikh Moussa Borom Daaru mu ubbi ay tool, ubbi ay daara, daal di andi ay daara tërbiya. Su ko defee képp koo xamante ne xam-xam bi muy wootee soxla nga ko, waaw, dañ lay yebal nag ca daara yooyu noonu. Su ko defee nga bàyyi fa sa lépp rek. Su ko defee itam kooku nga xamante ne ñëw na bàyyi fa léppam, xam nañ kañ la ñëw, waaye bis bi mu war a dellu nag, loolu Yàlla rek xam, ndax day des kéem rek ci sikk sikk yi mu fa andi ak tilim tilim bi mu fa andi. Ok, xam nga boo gisee loolu amatul, mooy li ñu wax sànq rek, àdduna dafay dox te islam moom du soppeeku, waaye fu mu toll day méngoo ak jamono. Kon bu fekkee jamono laaj na xale bi di dem këram ak a ñëw, te mu doon koo xamante ne war naa mën a def loolu, ba nu saytu ko ba xam ne mën na ko, ñu bàyyi ko mu def loolu, daa gën ci moom. Waaye bu fekkee koo xamante ne maanaam mënta bàyyi yi ñu koy tere, kooku mu takkook sëriñ bi koy tarbiya dafa gën. Ndax dafa am loo xamante ne bii nii li feeg mi ngi ci yow, maanaam bëgg-bëgg suñu borom ci leeru ci xol, maanaam doo ko mën a am mukk. Mooy ki nga xamante ne day nëbb dëgg, maanaam bu ñëwee ci sëriñ si baax, su génnee bon, kooku mu takkook sëriñ bi moo gën ci moom. Waaye am na nag ci ñin ñoo xamante ne benn yoon boo waxee ak ñoom la leen di wax, ñu gis la ak ñu ñàkk laa gis, dañuy doxee ndigal li nga xamante ne dañ koy, moo tax kéem rek ci li nga xamante ne moom mu la taalibe bi andi. Waaye daal li gënoon, li nga xam ne mooy cosaan, mooy maanaam joxe sa bopp te bàyyi sa bopp. Lu la digal nga def, li la tere nga bàyyi. Loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi nga xamante ne moom la góor yi ubbi woon. Ak saa muy lu am solo, ndax kin defar su waxee ak waxu defaru war naa feeñ ci waxam, su jëfee ak jëfu defaru war naa feeñ ci jëfam. Moom la ñu wax naan maanaam est-ce que leer ak lëndëm mun na noo yem? Waaye déedéet.
Est-ce que ki xam ak ki xamut war na noo mën a yam? Waaye déedéet, ki mën ak ki mënul, buñ jëfee rek day feeñ. Su ko defee, ki nga xamante ne tarbiya noonu ko, kun tarbiya nag laa wax, ba mu xàgg, ba mu matale, kooku su waxee dëgg la, su jëfee dëgg la. Ndax li njëkk li ñu war a njëkk def ci taalibe bi mooy dëggu. Nga nekk nit koo xam ne huddan day nekk ci yow. Moo tax daara Cheikh Moussa, li ñu war a njëkk a bàyyi waat nit ñi xel mooy dëgg. Ndax watawaasoo bil xaqi, watawaasoo bil sabri, loolu la Yàlla wax ne ñaar ñooñu rek la Yàlla wax ne ñoom ñooy mucc. Su yëlboo, Yàlla sunu borom nee na bu ma yëlboo, ñaar dong ñooy mucc, mooy ñiy dënkante dëgg akub muñ. Te Cheikh Moussa ñooñ Yàlla la, ndax Yàlla rek lay wane. Moo tax képp koo xamante ne soobu nga yoonu tërbiya, li war a njëkk a nekk ci yow, wala lu war a njëkk a nekk yow sa concept, mooy naa nekk nit ku dëggu. Dëggu googu noonu nag la la ko war a may mooy takkoog nit ku dëggu ba mu tegtal la ko. Waaw kay, léegi nag loolu nag buñ ci pareeg yow, waxtu woo tàqalikoog jëmm jooju, foo dem dëgg nga fay jublu, loo wax itam dëgg lay doon. Xakka saay kon moo tax kin tarbiya laa wax nag de ba mu àgg, kooku bu waxee dëgg la, su jëfee dëgg la, kooku mënatu la juum. Léegi nag loolu mooy avantage bi. Waaye nag ki nga xamante ne nee na dafa tarbiya ay at, nekk ci daara ba toqi, mu ñibbisi, su waxee nga dégg ci moom am njumte, su jëfee itam nga gis ci moom am njumte, kooku daanaka dafa yàq dundam rek wala daa fooy dundam. Waaw kay, loolu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ak saa dëgg day feeñ ci wax ak ci jëf, fil xawli wal xamal. Dëgg ci ñaar yooyu lay feeñ. Ndax wax dëgg te jëfoo dëgg amul solo, jëf dëgg itam te mënoo wax dëgg amul solo. Da ngay boole ñaari rek dem. Moo tax daara tarbiya liñ lay initier mooy wax ji njëkk, nga fexe ba sa wax ñu defar ko. Soo doon wax wax ju safaanu wala ngay wax wax ju ñàkk teggin, dañ lay yar, defaraat sa kàddu. Buñ fa jógee nag, ñu toqi ko nag ci say jëf. Su ko defee ñaar yooyu ñooy mën a ànd, nga mën a jëf mu rafet, nga wax mu rafet. Ak saay kon. Waaye dëgg nag, nit ki mun na ko wax mu jub lool, waaye bu ngeen jëflantee nga gis ci moom aw ndëngate. Moom la Cheikh Abdoulaye doon wax naan, koo xamante ne bu la waxee mu jub lool te bu jëfee mu dëng lool, nee na waccal, kooku du waaja. Kon nag kan mooy waaja? Mooy ki nga xam ne ay waxam ak ay jëfam da nga leen di daal di boole mu nekk benn. Kookee mooy ki nga xamante ne nag moom lañ tarbiya dëgg-dëgg tarbiya. Waaw, léegi nag kon maanaam dëgg mi ngi feeñee ci diggante wax ak jëf. Xakka saa yëkkun. Macha Allah, ndaw ñi wala àdduna sax la ñuy wax, waaye nag dëgg-dëgg àdduna buñ koy wax ndaw la, waaye bu yàbb jamono yàqoo moom dañ ciy adressé ñëpp rek. Su ko defee, loolu pexeb seytaane la, Iblis moom moo amaat ndam rek, ndax moom yéeneem démb loolu la woon. Kon su ko réussir tey rek, dafa mel ni la mu yéene woon démb mujj na ko mottali tey. Waaye dëgg moom, nit ki su ko bëggee, faaw mu nëbb boppam, feeñal Yàlla, ndax Yàlla mooy dëgg, nit du dëgg. Laahu huwal xaq, xaq wallaahu. Yàlla nee na man maay dëgg te dëgg mooy man. Léegi nag nit ki su fekkente ne mi ngi yëg boppam, di gis boppam, bëgg boppam, naw boppam, day fàtte Yàlla. Moo tax ana ana laysa huwa, képp koo xamante ne moom boppam dong ko ñor, ne la wër ne kooku bëggul Yàlla, dégluwul Yàlla te jubluwul Yàlla. Waaye koo xamante ne Yàlla rek ko ñor, day fàtte boppam, fàtte léppam, jublu Yàlla. Kooku nag mooy ki nga xamante ne moom moo xam importance doomu aadama ci kaw suuf. Ndax Yàlla ba mu bind doomu aadama, boppam a tax. Yàlla bindul kenn ngir boppam, daf laa bind moom ngir borom, moom sa borom. Nga yëg ne mooy sa borom, nga fugulu dellu ci moom, bàyyi sa lépp ak moom, jël sa lépp tamit delloo ko ko. Moo tax nit ki li feek canul boppam Yàlla rek, day daal di can boppam Iblis. Su boobaa nag Iblis lay njaalool, Iblis moom mooy doon borom këram, moo koy digal muy def, moo koy tere muy bàyyi. Wala yaasu billaah, yal na ci Yàlla musal. Kon nag loolu pexeb Iblis moo réussir rek. Waaye nag Yàlla rëbboon na ko nag bu yàgg a yàgg, ne woon na ko nag am na ci samay jaam ñoo xam ne mënoo ci ñoom dara. Ñooñ nag mooy ñi nga xamante ne ca njëlbeen teel na noo yëg ne nekkuk nit du dëgg, nekkuk Yàlla mooy dëgg. Ñu teel a bàyyi seen bopp ak borom bi, teel koo wëri, teel koo am, teel koo dund. Moo tax ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla ci kaw am ci kaw suuf, mooy aarifina billahi. Yàlla nu ci Yàlla gën a boole. Incha Allahu rabbi, aarifina billahi, taxawaay bi nag fi mu ne nii jamono soxla na leen lool, lool, lool. Li tubaab di wax, c'est le moment ou jamais, foofu lañ toll. Ndax ku nekk xam na ne jamono yàqu na yàqu goo xamante ne du étage yi ñoo yàqu, du jant bi moo tàkkatul, du weer wi moo sowatul. Déedéet, loolu lépp mi ngi dox. Waaye xolub jaam ñi moo ràpp, ràpp lool, bëgg àdduna, bëgg feeñ, bëgg ngistal, bëgg daraja, bëgg wanewu, fees fi dell. Te ñi ko war a kaas jële ko fi ne cell. Kon mu mel ni liggéey bi dëgg-dëgg egsi nañ ci. Kooku nag mooy rôlu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara. Ndaw loolu noonu nag nga xamante ne moom la caaxaan soxla, moom la Yàlla soxla. Moo tax nag ndaw lu ci teel a wuy ji Cheikh Moussa rek, Cheikh Moussa teel laa embauché, liggéey loolu ci liggéey Yàlla bi nga xam ne moom mi la ciy woo ak yow mi mu ko ciy wisi, yéen ci bokk yem. Liggéey bi dëgg daal mooy jaam ñi, ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen dëgg, nan xam ne fi mu ne nii noppi gi dafa teel.
Wax ji dafa jot na ñëpp wax. Waaw, nan génn ci rajo yi, nan génn ci télé yi, wax jaam ñi li nga xamante ne moom mooy saafara jamono, mooy jaam ñi nan dem wuy ji Yàlla ci baatub laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom la Yàlla am. Amul lu ko gën, amul lu ko sut, amul lu ko fawxa. Laa ilaha illallah mooy faqat, moo jeexal mbir mi, mooy xaaya te mooy niwaaya. Loolee nag moo mën a tarbiya jaam, ndax loolu xol bu mu xas a tabbi, xol boobu lépp lu ciy ñagas-ñagas dana deñ, lépp lu ciy tilim dana deñ, lépp lu ciy lëndëm dana deñ. Bu loolu deñee nag, Yàlla tàbbi ci, ndax mooy dëkkuwaay Yàlla. Day dëgg, laa ilaha illallah mooy kalimatul xaq miftaahul jannati. Baat boobu noonu moo tee asamaan ba wàccul, moo tee suuf ba rëbëjoowul, mooy doxal góor ak jigéen, noor ak nawet. Baat boobu noonu, kum bokk ci yow nga dox, kum génn ci yow nga taxaw. Baat boobu noonu moom la yonent bi wax ne li gën ci li may wax man ak ña ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illallah, mooy xeeru suqar yow ma taqabuni isal xawli xadara. Bis bu ñëpp tiitee, la fay dindi jaam tiitaangeem mooy baatu laa ilaha illallah. Baat boobu noonu, wax koo gën ñàkk koo wax. Baat boobu fan koy waxee moo gën fan ko waxeewul, ka koy wax a gën ko ko waxul. Moo tax baat boobu noonu moom lan wóolu, moom la Yàlla kasre ne dara mënu koo yàq, mooy sañoo si Yàlla. Daf koo doon. Moo tax doomu aadama li fekk demul ba yëg nekkuk Yàlla gi rek, na ko wóor ne mi ngi ci sirk, te loolu bu ci tabbee ba faatu, wallahi lazi laa ilaha illa Allah, safara moo koy gindi. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee daal di teel a andi baat bi nga xamante ne mooy jëlee ci nit lëndëm tabbal ko ci leer, mooy jëlee ci nit ci réere Yàlla, waaye andi ko ci gindee ko ci Yàlla. Looloo tax nag ñun fépp fu ñu waxee rek, baat boobu mooy suñu wax, ci la ñuy tàmbale, ci la ñuy jeexale. Waa baat bi da nga koy tudd, waaye tudd ko rek doyut. Ginnaaw tudd gi da nga koy xam, waaye xam ko rek doyut. Ginnaaw xam gi da nga koy doon. Doon goog nag nga koy doon nag, ci ngay door a mën a amee li nga xamante ne moom mooy dëgg, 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 dëgg meññeenteelu laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah, su fekkente ne yaa ngi koy wax, dëgg la, waaye est-ce que yow li ngay wax xam nga ko? Su fekkente ne xam nga ko, dëgg la, waaye est-ce que li nga xam yaa ngi koy jikkowoo? Xakka saa boo ko jikkowoo nag, jikko Yàlla nga yor. Jikko Yàlla yooyu noonu nag, moom moo tax ñu ne Yàlla am na 100 tur, benn ba moo nëbb. Waaye déedéet, Yàlla benn tur rek la am. Waaye nag yu ci des yëpp ay sifaat la, ay melo. Melokaan yooyu nag Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi am ko, ndax Rahmaan, Rahimu, yooyu yëpp doomu aadama war na ko am. Doomu aadama war naa baax, doomu aadama war naa jéggale, doomu aadama war naa am générosité. Loolu lépp nag la ko war a may jaam mooy nga dem ba jikko Yàlla yëpp ñu épuiser ko ci yow, def ko ci yow. Xakka saa loolu nag li la koy mooy tudd gi, xam ki ak doon gi. Xakka saa ok, mooy ki nga xamante ne Yàlla nee na su ngeen ma wooyee ci sama jaam boobu man maay wuyu, su ma wooyee sama jaam boobu mooy wuyu. Te loolu xadis bu wér la. Ak saa yi kon moo tax doomu aadama daal nekkam du dëgg, nekkuk Yàlla mooy dëgg. Te nekkuk Yàlla ngir nit ki nekk ko, faaw ñu tërbiye ko. Moo tax baatu tërbiye bii nga andi day liggéey boo xamante ne mun nañ cee liggéey lu baree baree bare, mun nañ cee génne lu baree baree bare, te kenn nag mënu koo jeexal, ndax mbir la moo xamante ne bii ni ñi fi jaaroon ñëpp, kenn ku ci nekk bay nga ci sa waar ba dem, te am nga fi waar ba fi bàyyi. Moo tax nag ñëpp xam ne daal ñàkk a tërbiyu daal wóorut, waaye ñàkk xam Yàlla daal wóorut. Ak saa gis Yàlla warut koo jaaxat moom, gis leneen lu dul Yàlla moo ko waroon a jaaxal. Ndax Yàlla bu ne la maa njëkk te njëkkantewu ma ak dara, maa mujj te lépp ci man lay mujjee, man maa feeñ ba dara mënumaa nëbbu, waaye maa làqu itam ba kenn mënumaa gis. Xëy na kooku noonu di commentaire ci ñàkk gis Yàlla, fi Yàlla nëbboo la toog, waaye bu puusee tuuti randu rek dana dem fi Yàlla feeñee. Xam nga lan mooy puus tuuti randu? Mooy day jéem a puus ci boppam, dem a jéem a ut nag ku ko wan boppam, ndax moom day yëg boppam. Boppam googu muy yëg nag, jàpp ne boppam googu mooy dëgg, looloo ko yiir Yàlla. Waaye il faut mu puus randu ànd ak cheikhul murabbi, cheikhul murabbi bi won ko Yàlla ci biir boppam. Su boobaa dootul gis boppam, waaye boromam lay gis. Moo tax Yàlla dafa wax ne moo njëkk, mujj, feeñ, nëbbu. Moo tax ñi nga xamante ne dañ koy weddi gis Yàlla, mooy danoo toog fi Yàlla nëbboo rek. Waaw, bu Yàlla nëbboo nag, yow yaay feeñ. Waaye ki nga xam ne randu na dem fi Yàlla feeñee, moom feeñatul, waaye Yàllaa feeñ. Moo tax moom li mu waroon a posé mooy lu tax moom mënut a gis Yàlla, te Yàlla ne man maa feeñ. Te li feeñ bët a koy wane. Kon boo xoolee ba sa bët jeex gisoo ko, yow yaa nëbb, waaye Yàlla lu feeñ. Macha Allah, ndaw soosu day di soxna Aïcha, li ko mayoon li mu am ba jigéen ñëpp war koo roy, moom la jigéenu tey rek war a jéem a def ba am la mu amoon. Ndax la ko doon maye mi ngi fi, ña koy joxe itam ba tey jii ñi ngi fi. Jigéen am na valeur de. Kon jigéen warta fooye boppam, warta muri boppam, ndax Yàllaa ko muural boppam, Yàllaa ko tànnal boppam. Moo tax bépp jigéen boo xamante ne bii nii si càgganee nga sa bopp, ne la wóor ne summa radadnaahu asfala saafiliina dal na la. Léegi nag solution bi ñuy jox jigéen ñi tey mooy nan roy ñi mat a roy, nan am ay idole yi nga xamante ne démb ak bërki démb ñoo fi nekkoon. Sénégal war noo tumurànke, wax dëgg Yàlla, ay royteef. Ku mel ne soxna Jaaratu radiyallahu taala anhu mi nu andi Cheikh Ahmad Bamba, ku ne xam na ne diir bu gàtt la fi def, waaye liggéey na fi liggéey bu rëy. Waa lan moo ko ko mayoon? À bas âge la teel a wan ginnaaw àdduna, teel a nangul borom këram, mu toqi ko, tarbiya ko, ba tey li mu am mu am ko. Waaye tey nag, tey jigéen dem na ba perte valeur. Kan lan def référence? Muy Rihanna ak ay xeetu américaine ak ñeneen ñoo xamante ne Kenn xamul seen culture lan la, kenn xamul ñoom ci lan la nekk. Yow nga nekk fii, mosoo leen teg bët, nga def leen référence, buñ soloo nga solu, buñ sumee ko nga suleeku. Loolu damay wax ne njuumte la. Jigéen daal mooy jigéen. Jigéen nag mooy li gën. Li gën nag mooy leerug Yàlla, te Yàlla nee na def na ko ci ñëpp, waaye rawatina jigéen. Moo tax jigéen moom yoonam dafa gàtt. Boo amee borom kër, na toppatoo borom këram rek, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Kookee bu ci góorgóorloo tuuti, sunu borom mën na koo dimbal, jox ko doom boo xamante ne doomu walliwu lay nekk ak saa kon. Moo tax nag tey, perte de valeur bi ñu doon wax rek mooy feeñaat, waaye rawatina nag jigéen ñi, parce que jigéen bu demee ba nga xamante ne muri na boppam, waaw, ay awraam daanaka nëbbootul, kon kooku moom moo poussé ci góor mu nekk caaxaankat. Waaye jigéen bu yiwee, di sol lu jot, ay kàddoom gàtt, benn góor du ko ñeme. Benn góor du ko ñeme, ndax Yàlla def na ci ñoom caractère boo xamante ne bu nu melee ni nu war a mel, amul kenn ku leen yeb ci kaw suuf. Jigéen ñi am nañ ci responsable de part, parents yi am nañ ci responsable de part, sëriñ si tamit am nañ ci part de responsabilité. Ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité, ndax li ko def mooy, wax dëgg Yàlla, da ngay jur sa doom rek, waaye léegi yaratoo. Léegi nit ñi dañuy xont, waaye yarunu. Moo tax xale bi moom it soxla na ku ko dabaatu. Muy jigéen ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci jamono di doxee nu leen neex, soxla nañ ku leen dabaatu. Ki leen war a dabaatu nekkatul ndey yi ak bàyyi, parce que ñooñu wees nañ ñooñu. Léegi sëriñ si ñoo am foofu liggéey, ndax biir kër gi, yaru biir kër gi ak yaru biti kër gi bokkul. Yaru biir kër gi ndey yi ak bàyyi la, yaru biti kër gi nag moom mooy rôlu cheikhul murabbi. Hakka saa yëkkun. Léegi nag foofu la cheikhul murabbi bi amee rôle, loolu mooy rôle am. Yaru nag xale bu jigéen bi moom mooy bu déggee ku ko wax dëgg te amul dëgg, mu dem uti ji ko, donte ba Mali la nekk, na ko jaral sol dàllam wëri ko. Loolu day yokk lëndëmu àdduna rek, lëndëmu àdduna gi ñu doon wax daal, daanaka média bi daanaka foofu lay génnee, ndax ñooñu ñooy la voix des sans voix, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne seeni bët moom la ñëpp di seetaanee, ndax image bu ñu génnee seen télé, àdduna bi yëpp dañ koy seetaan en un moment. Kon ñooñu bu ñu baaxee lépp baax, suñu bonee lépp bon. Te c'est dommage, parce que léegi image yi ñuy génne ci télé bi, waxuma la médiocre de, mais ce qui est plus, li gën a bon médiocre moo dal ci seen image yi. Dara baaxu ci, dara baaxu ci, amul benn éducation bu ci baax, te dara warul ko lu dul xëccoo alal rek, parce que xam na ne faux image boobu bu ci amul, valeur théâtre bi day des, te bu desee promoteurs yi duñ ñëw, maanaam nu ñu koy waxatee, sponsors yi ñoom it duñ ñëw. Donc àdduna toll na foo xamante ne Massif Dajjal egsi na. Benn bëtam ba mooy li nga xamante ne mooy internet bi, ci la ñëpp braqué wu di xool ñoom nan lañ mën a def ba yokk seen i vues, wala nan lañ mën a def tamit ba gën mën a convaincre nit ñi seen i ligne. Kon donc egsi nañ ci jamono joo xamante ne yàqu na yaxet. Bu koy woon da nga koy won lu dëggu, su ko defee moom mu mun si tirer enseignement. Moom daal mbir mi dafa waroon nekk luy jàngale ak luy yare, waaye loolu amatu ci. Léegi daanaka yàqu bi moo ci ëpp. Macha Allah, loolu mooy nag li nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun mooy suñu actualité. Mais série yeeg télé yi li ñu wane ñun du suñu actualité, franchement parler. Ñun xamuñu loolu. Ñun baax lan xam, ñun dëgg lan xam, ñun jub lan xam. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi ashhadu an laa ilaha illallah ba noppi nga xam yax ba ca nekk yuqu ba, am nga liggéey. Ndax ñi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñoom ñooy nekk ci télé bi di wane les fausses images. Ñooñu la lobby yi ngemb, ñuy mbubboo diine te fekk seen biir xol ya leneen na naka ca àdduna rek leen ñor. Yow mi wax la ashhadu an laa ilaha illallah te xam yuq ba ca yax ba, am nga liggéey. Liggéey jot na, mooy nan génn wax nit ñi li nga xamante ne mooy dëgg. Te dëgg du nekk ñaar, benn rek la mën a nekk. Munoo baax tey, suba nga bon. Munoo bëgg Yàlla tey, suba nga bëgg Iblis, mënta nekk. Bëgg naa la tey, bañ naa la suba, kon xanaa ginnaaw suba bëgg ak bañ la. Mooy baax naa tey, bon naa suba, kon xanaa ginnaaw suba da ngay baax wala nga bon. Te loolu gënut. Doomu aadama ci lenn rek la war a taxaw, ñépp seedal ko ko, Yàlla seedal ko ko, muy baax. Su loolu weesoo nag, nga taxaw ci bon, ñépp seedal la ko, Yàlla seedal la ko, nga dëggu ca lool. Man loolu laa xam, waaye naafiq gi dafa bari. Clignoter droite, jàdd gauche moo fi nekk. Kon nag loolu moo war a deñ, mooy naafiq yi dañoo bëri lool. Te naafiq nag mën naa julli, mën naa woor, mën naa asaka, mën naa dem Makka, yooyu yëpp mën na koo def. Waaye naafiq leen rek la mënul, mooy nga digal ko mu def, nga tere ko mu bàyyi. Te loolu la Cheikh Moussa def ci ñun, mooy daf noo digal njub, tere nu dëng. Njub rek la ñu jàngal. Moo tax xam Yàlla ba mu jeex, boo ko xoolee lenn rek la, mooy jub. Jub rek la lay jàngal, hudan lil muttaqina, loolu rek la. Kon jub googu rek la ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñooy arifina àdduna, ñu fas yéene waat jubbanti waat jaam ñi ak noo ko mënee nag. Bu dee sax dafa jar nga génn sa alal jox nit ñi ngir ñu jub, daf koy jar. Bu dee looy wax la, wax ko. Su dee jëf la, jëf ko. Xakka saa yëkkun, ndax dañ ci toll.
Te dafa war a am nag, ndax bu amul rek échec la, te échec boobu noonu képp koo xamante ne xam nga sa échec la. Moo tax nit ki dana layoog xam-xamam, nit ki dana layoog alalam. Waaw, loolu lépp nag bu la ko Yàlla dénkee nga am xam-xam, am alal, te loolu lépp nga waroon cee dimbali njaam ñi ban jub, defuloo ko, na la wër ne ëllëg yow ma xiyaam bu yàqoo yow la. Waaye nag boo ci taxawee na la wër ne yow yaay liggéeyal Yàlla ci kaw suuf. Moo tax jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkul. Liggéeyal Yàlla mooy fexe lépp lu la Yàlla jox nga defaat ko ci jaam ñi ba noppi waar leen, delloo leen ci Yàlla. Xamal leen ne kat kenn munta alal am alal mukk mu lew lu fekk da nga koo jubal ni nga ko amee ak fa nga koy def. Waaye tamit kenn munta am ci Yàlla dara lu fekk ni ngay utee Yàlla dafa jub. Te ut Yàlla bu jub daal mooy nga yëg ci sa bopp ñàkk-ñàkk Yàlla, nga dem uti ki nga xam ne am na ko, nga ne ñokket jub, jublu ko, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Kooku mooy denc naafiq. Waaye nag tey jamono toll na foo xamante ne ku jóg wax jàpp ne moo am dëgg. Wallahi lazi laa ilaha, te dëgg leen rek la. Dëgg dëgg ren rek la, mooy baatu laa ilaha illa ak secret ba. Képp ku mu tàbbi ci yow da nga jub, da nga baax, te lépp loo am itam yaag jaam ñi yéen a koy bokk. Moo tax doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di alerter, di leen woo ci liggéey bi nga xam ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yam, muy baatub laa ilaha illa ak secret bi. Su ko defee képp koo xam ne xam nga ko itam, ñu ngi lay gën a invité waat ci liggéey boobu noonu, nga gën ci yaatalaat ci lépp loo mën a wax wala nga jëf ko wala loo yëkkati sa alal nga def ko ngir Yàlla, te Yàlla ay fay incha Allah. Ci sa bopp, yëg Yàlla ci sa bopp, loolu mooy jaamu Yàlla. Cheikh Moussa jàngal nañu ko, nee na jaamu Yàlla jarta wàcc sa kaw lal, te yëg Yàlla mooy tawxiid. Dem ba nga xamante ne sa dara yëgatoo ko, daraay kenn yëgatoo ko, dara ji rek ngay léegi ngay yëg. Dara ji lan mooy dara ji? Mooy tawxiidul ilaahiya, loolu rek ay dara. Nga yëg ko ci sa bopp, yëg ko ci ñëpp, loolu mooy jaamu Yàlla. Ndax tawxiid rek la Yàlla reconnaître ne moom mooy gën gi xam-xam. Leneen li si des yëpp nag day féddaliwaat rek ne tawxiid mooy dëgg, waaye tawxiid rek ay xam-xam. Su ko defee tawxiid mooy jaamu Yàlla. Liggéeyal Yàlla nag mooy nga fexe comme li ñuy def nii, liggéeyal Yàlla la, waxtaanee nit ki ba convaincre ko, ba sóob ko ci yoonu Yàlla, wala jëflanteeg nit ki ba mu gis ci yow njub, ba sàkku loolu noonu ci yow ba nga defal ko ko, loolu liggéey la. Waaye jaamuk Yàlla gi nag sa biir bopp la, mooy yëg gi nga yëg Yàlla ci sa nopp, ci sa bët, ci sa wax, ci sa jëf, ci boo waxee, ci boo noppee, maanaam boo toogee yaa ngi koy yëg, boo taxawee yaa ngi koy yëg, booy nelaw yaa ngi koy yëg. Ala kulli alin, loolu mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne ilal laxdi ilal maxdi la ak saa yëkkoon. Comprendre mooy Iblis dafa njëkkanteeg ñoom ba gañe leen, ndax Iblis bàkk woon na ci kanamu Yàlla ba xamal ko ne dinaa la yàqal sa àdduna bi. Àdduna bi nag bu ñu jàpp ne diggante asamaan ak suuf la, yow la, yow yaa àdduna. Bu ñu wax àdduna, doomu aadama la, moom mooy àdduna. Moo tax bu faatoo ñu ne diw génn àdduna. Kon nit àdduna la ci biir àdduna ci tënk. Yow moom doomu aadama, yow la Iblis waxoon ne dina njëkkanteeg yow ba gañe la. Looloo tax nag tey ki xam Yàlla di la ko wax, day mel ne sa noppi dañ cee def ay daaj. Bu lay wax, wax ji day sori ci yow, day xóot ci yow, da nga naan kii day teengal diine, te fekk li mu lay wax moo jegel diine. Loolu rek la. Kooku dama koy wax Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, Diouf yaaram bi, di la wax nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax moo ma jëlee ci lëndëm tàbbal ma ci leer, ba may dox tey ci leer, Yàlla naa gën a dox ci leer ba sama dund gi yëpp di leer. Diouf yaaram bi, lu nu am yow la, lu nu xam yow la, ndax yaa fekk fu dara newul nga def fa dara. Kon nag dañ koy ñaanal mu yàgg fi, ndax day rijaalu laay goo xamante ne dara ñoru ko, loolu jaam bi yëg Yàlla rek, gëm ko, tawxiital ko, dund ko, te lépp lu mu am mu bokk ak jaam ñi. Seydi bëggul oto, bëggul kër gu rafet, bëggul dara, Yàlla rek la bëgg. Boo koy jox àddiyee sax du ko xool, moom xamul ku koy jox. Kim xam mooy ki bëgg Yàlla, loolu rek la xam. Ki ko gënal ci taalibe mi nee na mooy ki gën a bëgg Yàlla. Waaw, saa su ne nag day dëkkoo si noppi bi, lu ma leen jox yëgoo leen ko, xamoo leen ko, dundoo leen ko, gisoo leen ko. Ñu ne ko waa Diouf, lu waral loolu? Mu ne ba tey damay gis ne mar gi ma mar ci Yàlla ba tey mandee guma ko. Waaw, lu ko waral mooy nee na ba tey day gis daal ñun dëgg dëgg ni ñu war a téye Yàlla ak ni ñu ko war a yëgee Yàlla dafa des. Kon kooku ku ànd ak moom nga cuune ci yow la, waaye du moom. Ndax kooku moom bëgg-bëggam mu xabaam leen rek la, mooy yow taalibe bi nga raw ko ci Yàlla. Waaye ak a naqaree raw, ndax waxtu woo demee ci moom dalay duy ba nga fees dell. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ndax moom jant la si ñun, daf nuy branché. Billahi lazi laa ilaha illa Allah. Diouf, ñun amuñu leen lu lex lu nga yàgg fi, ndax yow sa yàgg day jëriñu jaam ñëpp. Ndax jaam boo jëmm joo xamante ne waxtu woo demee ci moom mu duy la ak noo toll nag, te li mu lay duy duy kaddu gu gàtt dañ ciy mën a dund yow sa giir bu dund. Wallahi lazi laa ilaha illa Allah. Diouf yàgg fi. Waaw, kooku daal na fi yàgg rek, bu fi yàggee rek lépp leer. Waaw, moom ak bépp rijaalu laay nag, ndax loolu ndamal islam la. Cheikh Idrissa Diouf ak ñu mel ni ñoom, dama ne ndamal islam la, waxuma la kër Cheikh Moussa de, mais ndamal islam lan, ndax ñooñu bëggunu caaxaan, bëggunu ndëng, bëggunu jubadi, jub rek lan soxla, jaam ñi yëg Yàlla rek, loolu rek lan soxla. Billahi lazi laa ilaha illa Allah. Te loolu day dëgg, dafa wér, ndax loolu rek la Yàlla soxloon ci jaamam. Góor Yàlla ñu ngi bëtt frontière di dem fépp di fa tàllal baatu dëgg gi. Waaye wax jii ñuy wax itam daan toog fii ci sunu saal wax ko, waaye dana dem ci àdduna bi yëpp. Na jaam ñi fase àdduna, fase gu biir, dem wuy ji Yàlla. Loolu nag rek mooy dëgg. Dëgg du doon ñaar, bàyyil caaxaan, dem wuy ji Yàlla, loolu rek mooy dëgg.
Waaye jaam ci loo mën a nekk te wuy jiwoo Yàlla, da ngay foye sa dund rek. Cheikh Baye Niass nee na ku dund ba sa dund jeex xamuloo Yàlla, nee na da ngaa foye sa dund gi. Waaye wax na dëgg, jaam dafa war a xam Yàlla. Yàlla moo la fi andi bala fi te moo la fiy jëlee. Yàlla yi, macha Allahu rabi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bégee, ndax ndam lii nga xamante ne aarif yi am nañ ko, sunu ndam la, ndax benn góor Yàlla mooy ñëpp, ñëpp mooy moom. Mboo wala da leen di bàkkoo wala da leen di tiitaroo, loolu amul solo. Taaliba diw laa amul solo. Fexeel wane Yàlla ci say jëf, fexeel waxal Yàlla ci sa làmmiñ. Di santaat Yàlla bu baax, te gis nañ wax dëgg Yàlla mu xabba bi ngeen am ci ëxlu yëpp, muy lu am solo. Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral, Yàlla na àdduna yëpp seetaan leen, Yàlla na àdduna yëpp dégg leen, ndax seen yéene mooy àdduna bi yëpp jag. Su ko defee ñi ngi ñaanal mboolem rijaalulaahi, di la ñaanal fépp foo nekk rek, Yàlla na fa Yàlla fekk ak jàmm mi ci subaa mi ak ngoone mi ak guddee mi ak bëccëg yi, Yàlla defal la jàmm, ndax ñooñu bu ñu amee jàmm rek àdduna am jàmm. Ndax bépp aarif daal boo xamante ne sa liggéey mooy wane dëgg Yàlla, kooku daf fi war a yàgg. Waaw, su ko defee ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit képp koo xamante ne yaa ngi ci kaw suuf, Yàlla def ci yow dëgg ba nga xam ko, dund ko, ba bokk ci ñi Yàlla tànn. Ndax mbindeefu Yàlla ak jaamu Yàlla bokkul. Jaamu Yàlla yi bari noonu lool, waaye mbindeefu Yàlla yi, mbindeefu Yàlla yi bari noonu lool, waaye jaamu Yàlla yi bari wuñu de. Waaw, jaamu Yàlla yi bari wuñu de. Daan naa ko faral di wax, ma ne bu ñu tegoon fii mbana tufe ne képp ku sañ a sukk wax ne sama xol bi yéenewu ma ci kenn dara, na nga sukk. Waaw, boo moytuwul mbana bi ñu ci du jeex de, du jeex de. Waaw, ndax li tax mooy jaam ñi seen xol yi ñu ci bare bare yéenewuñu ci seen morom jàmm. Kon nag jaamu Yàlla yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def ci ñoom leerug dëgg ba lépp lu ñu bëggal seen bopp bëggal ko seen morom. Waaw, ñi ngi ñaan itam mbas mi nga xamante ne mu ngi ci Sénégal, ci ay àdduna bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Su ko defee jàmm amaat, ban delluwaat ci sago yi, bañ a takk max, bañ a am kenn koy daw, ndax dawante bi metti na, moytante bi metti na, te loolu doonutoon dëgg. Li doonoon dëgg mooy ñu saafonte. Yàlla loolu la waxoon: bëttante leen, saafonte leen, tuddante leen ay doom, mayante leen ay doom. Lii la Yàlla waxoonte woon ak doomu aadama. Waaye bu ñu demee ba kiiraay am, ba kenn ku ci nekk ñu ne la toogal sa kër, kenn ku ci nekk ñu ne la teel sa loxo, kon loolu kiiraay la boo xam ne tàbbi na ci àdduna. Waaye li ko fi andi, nan ñaan Yàlla rek Yàlla jëlewaat ko fi, ndax mbir la moo xamante ne daal waxoon naa ko ci benn audio, ma ne bu jaam ñëpp àndoon maase delluwaat ci Yàlla, sant Yàlla ci li leen Yàlla defal, gëm naa ne dina deñ. Waaw, loolu rek la, ñàkk a sant Yàlla dong moo fi téye feebar bi. Waaye bu jaam ñëpp maase woon delluwaat sant Yàlla ci li leen Yàlla defal, ndax kenn ku ci nekk Yàlla defal na la nag, moo xam alal la, moo xam wér la, moo xam nga nekk doomu aadama. Ndax doomu aadama bi nga nekk dong, am na ñu ko bëgg a doon, mënuñu koo doon. Mala yi bu ñu sañoon nekk doomu aadama. Kon loolu jar naa sant Yàlla. Alal gi la Yàlla dénk, sant ci Yàlla. Wér gi la Yàlla dénk, sant ci Yàlla. Kon nag nan ñëpp maase sant Yàlla, ndax ku amul alal, amoo xam-xam, amoo wér, am nga jëmmi doomu aadama. Kon santal Yàlla ci loolu. Kon ñëpp a war a delloo njëkkal Yàlla, na ñëpp maase wax alhamdulillahi rabbil alamin bi kulli shay'in. Bu ko ñëpp defee, gëm naa ne feebar bi dina deñ. Allahumma barik lana fika salaam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa kër gi nga xamante ne nekk naa ak ñoom, soxna yi fi nekk yëpp. Sama soxna maa ngi koy nuyu, soxna Faati, sëñ Pape Diagne mi nga xamante ne rakk la ci man, maa ngi koy nuyu, ak sëñ Doudou Diouf ak sëñ Modou Diouf mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla sama mbokk taalibe la, lépp moo ko dox, moo ko wax ba liy sotti. Ñu ngi koy siyaar, di ko bégge bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jaajëfal, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla samp moom ak ay soxnaam ak wooteem ci Yàlla, yal na ko Yàlla wuy si ci làmmiñu boppam ak ci jëmmi boppam. Allahumma barik lana fika salaam. Cheikh Idrissa Diouf, Yàlla na fi yàgg te wér.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.